Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Amidou Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal di jëwrunu kuréel gi nga xam ne mooy taxawee journée mondiale Cheikh Ahmad Bamba, mooy bis biñ jagleel Sëriñ Touba ci àdduna bi yëpp, mu fas ko yéene ànd ak mboolem waa kuréel googu. Bis bi nag ñi ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibi yi. Kañ lay doon? Altine yemook 9 fan ci weeru mai atum 2022. Bis bi nag ñu fas ko yéene ànd ak mboolem kuréel yi nekk ci biir réew mi ak mboolem kuréel yi nekk ci bitim réew mi, kenn ku ne fas yéene fesal yéeneem ca nam ko mane. Bis ba nag programme ba nii lay tëddee: ñu ngi tàmbali marche bi bu 8h30 jotee, di 8 waxtu ak genn wàll. Fan mooy point de départ bi? Parcelles Assainies, ci kaas bi, rond point kaas ba, foofu mooy point de départ bi. Ñu fas yéene def marche ba egg si Patte d'Oie. Ngir lan? Dellu santaat Yàlla. Ngir lan? Julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngir lan? Delloowaat njukkal Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul ci liggéey bu rëy bi mu liggéey l'islam. Mbokk yi, programme ba nii lay tëddee: bu nu egsee Patte d'Oie, foofu nag fa la ñuy taxawale wàllu dox bi ñu doon def, fas yéene amal ab jataay muy cérémonie bu am solo. Cérémonie ba nag nii lay tëddee, incha Allah. Daañ fa amal discours yu am solo ci ñeenti langue yu bokkut. Mooy dana am benn discours boo xam ne français lay doon, am discours boo xam ne anglais lay doon, am discours boo xam ne espagnol lay doon, am discours boo xam ne arabe lay doon. Moom mooy tëj ñeenteelu discours yi. Mbokk yi, ci loolu nag, gannaaw bu loolu jàllee, daanu jébbal kaddu gi Serigne Ousmane Sané, di coordonnateur mondial bu kuréel gi, ngir mu gaaral ay kaddu. Ginnaaw bu daanalee kaddoom, daanu ñëw ci thème bi. Ren nag, lan mooy thème waxtaan wi? Njàngaleem Serigne Touba ci fi jamono bu yàqu bi toll ak jikko yu yàqu yi, lan la ci Serigne Touba wax te génnee ko ci biir l'islam. Kan moo ñuy amal nag waxtaan wu am solo woowu? Borom xam-xam bu mag di Serigne Lamine Sow mooy amal waxtaan wa ci njàngaleem Serigne Bamba ci thème bi ñu war a waxtaanee. Gannaaw bu daan lay kàddoom nag, kan la ñuy jébal kàddu gi? Jëwriñu kuréel gi, Serigne Modou Mamoun Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikhul Khadim. Mu sant mbokk yépp, gërëm mbokk yépp, soññ mbokk yépp, ñaax mbokk yépp, ñaanal mbokk yépp, dénk leen li ñu war a dunde suñu diggante ak Serigne Touba ba déwénati. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, altine 9 fan ci weeru mai bu 8h30 jotee ci Parcelles Assainies, ca rond point Case ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.